Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Batoor Gueye matamoon dammel Aminata Lo Dieng moo ko gën a lekk coow. Coow laa ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Moom ministre tourisme ba woon ci jamonoy Abdoulaye Wade, tey jii ci la ñu ko war a defeere ca tribunal, mu jàkkaarloo ji ak procureur de la République Serigne Bassirou Gueye. Li ko waral moo di keroog alxames ci guddi, moom Aminata Lo Dieng dafa àndoon ak benn frère am, génnoon ci heure couvre-feu bi. Nee nañu doomam ju góor la doon wutali lu mu lekk. Sandarma yu Wakaam yi arrêté ko, mu wan leen ab laissez-passer bu bàyyeekoo tribunal. Sandarma yi xool ko, gis ne laissez-passer boobee baaxul. Ñu nekk ca di wax, dënn yee jóg, ay saaga jib jóge ci ndaw si ak frère am jëm ca takk der yi ak ci Macky Sall. Ca la ko sandarma yi gàddoo, moo ko frère am, yóbbu gendarmerie. La Sénégal nañu xotti woon may njiitu réew ak gu takk der yi. Loolee bokk na ci li ñu koy toppee moom soxna si. Journal L'As dolli ñu ci ne dënn ma jógoon mu doon ci faari saaga. La Tribune ne ko boole ceekit violé couvre-feu gi. Couvre-feu googee ak li mu jur ci lorange ci koom-koomu kaay ma kaayaat, maanaam économie informelle bi. Journal Enquête xëy na di ko waxtaane ba jox kàddu gi ñi ci loru te amuñu fu ñu ko jooye, mu di borom tàngana yi, borom mayga yi, borom dibiteri yi, borom fast food yi ak borom restaurant yi. Enquête yéen kay nee nañu guddi yi ñu toll, ku ci deewul yaa ngi sukkuraat, ne plan de résilience bi état bu Sénégal tegoon ngir xittilee ko ñi seeni gët xonqoon ci mbas mi, dañu leen ca fàtte woon. Ñuy góorgóorlu ak di ñot ñoti, deuxième vague gi ci coronavirus bi ñëw leen fàtt, ba tax ñuy tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu ci état bi. Alla Jeng bu UNACOIS Yeesal mel ni ku naan leen ci xët mu njëkk yéenekaay bi: bu ngeen ci yaakaare état bu Sénégal, dóor ngeen seen loxo ci ëkk, ndax ñun heure bu ñu gisee ndawal état bi rek moo di dafa ñëw di laaj impôt. Mbas mi di feebaru coronavirus bi waral loolee lépp, Soleil national mi ngi ñuy xamal li mu jur ci réew mi ci weeru janvier gi ñu génn ak ni mu tëddee. Xëy nañu xamal ne 59 428 tests la ñu def, am ca 7387 cas coronavirus, 4716 yu wér ak 218 décès. La Tribune ne ko boole ko kit cas communautaire yi ñoo ngi jëlaa ñëw ci réew mi, ndax ci juróom-ñaari fan rek am nañu fi 1000 cas communautaire ak 136, amit 53 décès ci benn semaine. La Sénégal nañu li jaaxal ñëpp moo di la am ca Kees, ndax foofee wàññi nañu fa 79 cas communautaire ci diirub 48 heures, te ba léegi gis nañu ne ñu bari ci askano foofee gëmuñu wopp ji. Wopp ji di Covid 19, njiital CNEPS di docteur Ousmane Gueye mi ngi wax ci Réew mi quotidien yeggagul fu ñu naan ëpp nañuy loxo, maanaam la situation est sous contrôle. Journal Réew mi dolli ñu ci ne xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou digle na 12 fan yoo xam ne dañu ciy amal ay ñaan ngir mbas mi jóge fi. Ñu jige fa dem ci Source A mi ñu xamal ne ci jamono jooje coronavirus bi mi ngi gën di law ci Sénégal. 11 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi ci week-end bi. Am nañu fit 50 cas grave ak ñeent, 600 doomi aadama ak 28 yu corona yu yees. Ca ñooñe 373 ay cas communautaire lañu. Ginnaaw cas communautaire yi ci réew mi, ñu wax ci li lii quotidien tuddee ay conflit communautaire, mu di coowal suuf yi ñu fi nemmeeku ni mu baree ci réew mi. Moo waral journal bi gis ne Sénégal ci tookee la toog. Le Quotidien ne ko juréy sax, ndax li ñu nemmeeku ci coowal suuf ci réew mi ci ay fan yu néew dem na ba toll ci 300 cas ak juróom-ñaar. Ñett ci yéenekaay ñu xëyandool, mu di Sud Quotidien, La Sénégal ak Walf Quotidien. Ministre de la Justice ba woon di Ismaïla Madior Fall moom la ñu xëyee. Sud nañu Ismaïla Madior Fall solaat na ab robam, indi ay leeral ak gindi ci état d'urgence sanitaire gi am ci réew mi, ci élection présidentielle yi, ci coowal suppression wi li ñu bëgg a def ci réew mi, ba ci élection locale yi ñuy séentu ci réew mi. Ponk boobee la mu ca wax moom Ismaïla Madior Fall mi ngi ci xët mu njëkku La Sénégal. Nee na yéene président Macky Sall moo di ñu amal ay élection locale ci réew mi ci atum 2021 gi. Ndéem si Yàlla Ahmed Amar la mu yéene woon mu di def NMA leader régional. Les Échos nee na ñoo doom ja Papa Madiop Amar matal na yéene ja. NMA ubbil na capitalam Amétis. Njiital LONASE di Lat Diop moom it xëy na ubbil journal Les Échos ay buntam. Mi ngi waxtaan ak ñoom ca kër ga ñu ko dénk di LONASE, wax ak ñoom ci mairie bu Guédiawaye, waxtaan ak ñoom ci troisième mandat bu Macky Sall, waxtaan ak ñoom it ci mbiri Aliou Sall. Lat Diop nee na leen kër gi di LONASE la fa amoon mu di lu neex waaye def, ñu jàppee LONASE wutukaayu xaalis, loolee dañ na fa ba set wecc. Nee na leen it moom ak Aliou Sall jamono ji jàmm rekk la ñu seq, te loolee dara du ko dindi, ndax ngorom mayu ko sax moom Lat Diop mu naan moo ngi giita nga seteeg Aliou Sall. Ñu dem ci Libération xooli fa mbir mu yéeme te doy waar. Benn xale bu jigéen bu toll ci 15 at, ñu ne nijaayam moo ko daan yàkkataan ak di ko siif. Journal Libération xëy nañu xamal ne la tax ba yëf yi yegg si fii moo di mbirum sutura. Waa ji doon def loole, nijaayu xale bi Basiiru Sall la tudd. Keroog la ñu ko jàpp, ca la ñu xamee ne ba mu tàmbale yàkkataan gone gi, booba gone gi mi ngi am 12 at. Bi ko famille bi yëgee, ci la ñu ko nëpp nëppal, waa ju jóge foofee dem feneen. Ginnaaw bi ci la dellu si waat tàmbali jëfi saay-saay yi mu doon def. Yéenekaay bi nañu li ci gën a yéeme moo di xale bu jigéen bi, bi ko mbir yi sàppee mu sonn daw. Ba mu dawee, taximan ba ko jëloon da ko violé waat ba noppi ca la ko sànni fële ca Daara Cubb.